Rek des ci mbirum Lat Diop mi nga xam ne nii tegoon nañ ko loxo depuis très longtemps, mu am 6 mois ci kaso bi. Fu ñu toll tembe ni nag, Lat Diop daal dinay nekk sous bracelet électronique. Donc moom mi nga xam ne ni moo nekkoon DG LONASE, nekkoon it ministre des Sports, mënees na korité fa nga xam ne nii moo di ca këram.
Sant Yàlla bu fekkee nekk na sous bracelet électronique. Vraiment kontante lañ ci am, parce que yàgg nañ ko di ko ñaanal pour mu génn, moom ak yeneen détenus politiques yi fa nekk, comme ku mel ni ñoom Farba Ngom ak yeneen chef d'entreprise yoo xam ne ñu ngi leen fa téye. Ñu mel ni ñoom Samuel Sarr ak ñeneen ñoo xam ne téye nañ leen foofu. Li ma jaaxal ci dossier Lat Diop, bu fekkee ne comme réew mi dañuy tere corruption, man munuma gëm nit ñëw taxaw ne diw dama koo corrompre. Ki nga xam ne ñu ne dañ koo corrompre, ñu jël kooku tëj kaso, mais ki nga xam ne moo def action bi, ñu bàyyi ko muy wër. Loolu laa mënul comprendre. Te bu yeboo ñu xam ne gis nga liberté wu askan bi, loolu kenn du ko fooyee. Fii ñoom li ñu fi nekkoon di fi indi ay perturbation, di tere dëkk bi dox, di def ay actes de vandalisme, yooyu yëpp ñoom ñu def ko. Malgré ça, ñu bàyyi leen ñu nekk ci réew mi di dox seeni soxla. Ñuy jël nit ñi di leen jéem a privé seen liberté. Loolu mënul sotti. Loolu du dem. Loolu nit ñi dinañ ko xeex. Au niveau de FDR dinañ ko xeex, parce que suñu déclaration ba wax nañ li nga xam ne moo jëm ci liberté wu nit ñi. C'est pas quelque chose à aéroport ñu ñaari yoon. Mais loolu ñi doon woote rupture, di jaay rupture, dina ñun buñ ñëwee li fi amoon dootu fi am. Tey ñoom ñu ngi def lu raw li nga xamee ne que loolu lañ doon tuumal ñi fi nekkoon. Tuumal laa dañ ko doon tuumal ñi fi nekkoon. Tey ñoom ñu ngi def lu raw loolu. Mansour Faye, gisuma dara loo xam ne mooy justifier luñ ko fi téye. Bu fekkee ne que dafa am enquête boo xam ne dañ ko def ci moom, mais dañ ko notifier enquête bi. Bu fekkee ne dañ ko enquête boobu moo tax ñu téye ko, nañ ko notifier. Buñ ko notifier, nañ ko bàyyi mu dem. Lat Diop nag, dañ see kontaan vraiment si le fait que mu génn, te dafa jotoon comme sous instruction la nekkoon. Eh bien mu ngi sous bracelet électronique. Le fait que rek mu génn, vraiment kontaan nañ si trop, di ko ñaanal, di ñaanal ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo fa nekk, war nañu mën a génn, muy Farba. Muy firndeel populisme bi ñu doon def. Ñoom, c'est-à-dire dañoo jaay askan bi loo xam ne ñoom gëmuñu ko woon. Ñoom li ñoo jaay askan bi mooy li askan bi bëggoon dégg rek, loolu lañ ko jaay. Ñoo ne ñun buñ ñëwee lii dootu fi am, maanaam rupture bi dañuy dagg lii, nit ñi dinañ am seen liberté d'expression, dinañ am seen liberté wu dem. Loolu yëpp ñu doon wax, tey biñ ñëwee ñu gis ne que ñoom li ñu waxoon askan bi mënul nekk, parce que ñoom dañu allergie nga critiquer leen. Pastef dafa allergie aux critiques, surtout boo critiquer Ousmane Sonko si ay déclaration am, si ay doxalinam. Ñoom ñëpp ñu def bouclier, génn wax ne yow dañ la war a priver sa liberté. Ardo Gningue, 2 ans yi c'est trop. Pour lan? Pour li mu wax.
Dañ ko tënk.
Dañ ko tënk.
D'accord.
Xam nga, parce que sursis mooy d'ici 2 ans, si diggante bi boo si defee benn faute ba yoon amaat si yow wàll, di nga dem kaso. Te defuñu lu dul répondre à la commande de Ousmane Sonko. Parce que jàppoon nañ fi ay nit. Xam nga moom li mu fi wax tey, képp kuy chroniqueur, wala képp kuy acteur politique, wala képp kuy nekk patronat bi, kuñ si téye si commande Ousmane Sonko. Lu tax ma wax loolu? Parce que moom moo fi toog wax fi ay nit Comme le cas Lat Diop. Bu ma nekkee président, dig ko kaso, nga nekk premier ministre, yóbbu nga ko kaso. Lat Diop dem na kaso. Farba Ngom, la même chose. Taxaw nga ci oto ci campagne, nga ne ku jàpp ne ministre de la justice du personnalité politique, yaa ngi nax sa bopp. Man maa koy jox ndigal, mu jox ko procureur général, mu jox ko procureur de la République, ñu jàpp ki nga wax. Tey muy chroniqueurs yi, seen critique yi dafa diis, critique yu dëggu la si ñoom. Kon pour tey bañ nit ñi wax, kuñ si jàpp, jàpp naa ne que ñoom ñoo joxe ndigal bi, parce que li gën a garaaw si seen doxalin, avant ñu lay jàpp, si réseaux sociaux yi nga koy yëgee. Damay jël exemple Diégui Diop. Wax nañ si réseaux sociaux yi ñu ngi koy wër, te Diégui nee na jotul convocation. Moom si boppam moo jël téléphone am, woo commandant gendarmerie, wax ko ne que da ngeen may wër, bu dee loolu la maa ngi nii pour jël convocation. Xam nga fan yële ñoom seen groupe WhatsApp yi, boo xoolee am na presse bu fi titré woon dissolution wu affaire u APR, mais ñoom loolu dañ ko waxtaanee ci seen groupe WhatsApp yi. Ma xëy gis ko ci benn presse. Mais nag am na yenn yoo xam ne, parce que APR c'est un parti politique légalement constitué comme les autres. Nañu woote comme ñoom ni ñu ko waxee, peut-être ñu waxtaanee parti. Mais nañu xam ne que le droit de créer une association, c'est régi par les règles du pays. Du doo tëb rek ñëw dindi ko. Gisuñu ban faute la fi benn parti politique def, boo xamee ne ñoom li ñu fi def.
Donc est-ce que surprise dina am bu Tahirou Sarr ak Farba Ngom, bu ñu xëyee gis leen ñu placé leen ñoom it sous bracelet électronique?
Mais loolu la ñuy demander. Parce que nit ki bu fekkee ne que tey da nga ko téye te mu mën a déposer benn caution, man je pense que war nañu mën a jël accepter caution boobu, def leen sous bracelet électronique, parce que dawuñu. Ba pare décision administrative bi ngay jël, ñi nga xam ne ñooy gérer frontières yi sàmm ko, mais heure boo leen soxlaa ñoom ñu ànd ak seeni avocat ñëw. Loolu mooy li gën. Ba pare loolu daf di loo xam ne dafay bokk si liy baisser tension wu réew mi, parce que jàpp yi ñuy jàpp nii du def lu dul soulever tension wu réew mi. Te wax nañ ko ñun si tournée yi nga xam ne jot nañ ko def ci kër kilifa diine yi, xamal lañ leen ne que lii ñoom ñuy def bu daggul dina fi indi loo xamee ne que kenn du ko accepter. Mënuñu toog ñu ñuy roñ benn par benn. Loolu moom ça ne peut pas continuer. Waaw, ça ne peut pas continuer.
En tout cas doy na waar. Espérons que it moom retrouvé na. D'ailleurs mën na korité jee këram. Peut-être que ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi fa ñu daal leen di teg loxo dinañ mën a dem mit seen kër. Honorable, waxtaan bi am na solo, bëggoon naa gën ñu gën ko yaatal, wante waxtu bi daal nañuy dab. Na nga lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais j'aurais voulu préciser un peu sur l'abrogation, je sais pas.
bien Sûr, de la loi d'amnistie.
Waaw, loi d'amnistie bi.
Oui, bien sûr.
Li ma si bëggoon wax mooy d'abord damay lancer appel au peuple sénégalais que le deux na ñëpp dem assemblée. Parce que ah oui, bien sûr, gis nga loi d'amnistie bi, Macky Sall bi mu ko doon def, ñun ñi nga àndoon ak Macky Sall, man sama bopp laa xam. Mooy ànduma si woon. Ànduma si woon. Fu ma am occasion wax ko si ay plateau, wax naa ko, nee na je n'étais pas d'accord. Comme nag ñoom taxaw nañu wax ne que ñoom dañ koy abroger, loolu lañ dig askan bi. Askan bi jox na leen poste président de la République, jox nañ leen majorité à l'Assemblée, nañu respecter seen kàddu ak askan bi. Maintenant loi interprétative bi ñuy wax ni ou bien abrogation partielle bi, man dama ne du abrogation partielle, mais abrogation partielle la. Dafa am ñu ñuy làq ak ñu ñu bëgg a dóor. Xam nga loi bi lim fi nar a créer moo gën a garaaw apartheid. Waaw, te ñëpp ñëpp dañoo jàng, ñëpp xam nañ. Il a fallu que Ñu mel ni Badara Gningue,
Gadiaga.
Badara Gadiaga revenir si en force jusqu'à député Amadou Ba bu passé bi porter loi bi mën a apporter amendement. Mais du amendement boobu kese la nit ñi soxla, parce que tey ñoom fa ñuy wax ay ñi ñu gaañ, ñi ñu rey, mais ñi ñu yàqal nag. Tey jël nañu suñu 5 milliards, ñu ne dañuy indemniser, xaw ma dañuy soutenir ñoo xam ne dañoo gaañu woon ci manifestation yooyu. Mais dama ne ñi nga xam ne ñoo yàqule ci manifestation yi, ñoom xanaa war ñu abroger loi bi pour ñooñu ñu xam ñan ñooy victime ak ñan ñoo dul victime. Mais tey ñi nga xamee ne tey ñooy yàq, tey bu fekkoon ne que sur les plateaux de télé, de rajo ak les réseaux sociaux xeexuñu ko ci wàllu communication, ñoom amendement bi ñu de def nii naruñu ko woon def. Te ñëpp am na ay kilifa yoo xam ne ci wàllu takku der, ñaar yoo xam ne jot nañ ci wax seen xalaat ne lii dafa mel ni takk der yi la ñuy teg bët. Te loolu mbéjum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Bu fekkee takk der yi la ñuy teg bët ci loi bi, ñoom ñu ngi def loo xamee ne lu garaaw, lu dangereux. Sénégal, loi bi, loi d'amnistie, président Macky Sall la mu waxoon, da ko indi pour jàmm am ci réew mi. Kon ñoom bu fekkee dañoo jël engagement ne dañ koy abroger, nañu def abrogation totale, wa ilaa ñu bàyyi loi bi ni mu mel. Mais lii nii du abrogation partielle, mais c'est une abrogation partielle. Dafa am ñoo xam ne dañ leen di làq la bëgg a dóor ñeneen ñi. Te lii yëpp ñuy def, defuñu ko uniquement pour préparer, pour mettre maanaam seen Ousmane Sonko pour 2029 mu mun a nekk candidat. Te bu nekkee candidat tamit nag ko xam ne du gagné, parce que ñoom seen mandat benn la, mos dem. Merci.
Badou.
Ah oui, mos dem.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi ngay tàggoog ñu doon teewlu. Mos dem bi ni nga ko waxee sax daa mujjee métti nag, honorable.
Non, c'est ça, parce que ñii tey coono ji ñu indil askan bi, réew mi métti na méttiwaay boo xamee ne kenn attanu ko, dafa wow koŋ, moo raw sax kokorong. Mais on sait, mais xamatuñu nan la ñuy def. Yow fi nga yaakaaree sur tes partenaires, ñooñu tëj nañu bunt bi. Ndax lan? Sa làmmiñ bu rëy. Nga ne FMI ku mu félicité ñu tiit. Ah, yow nga ñëw tey di daw si ginnaaw FMI comme c'est pas possible. Ah mais ndax lan? Taxaw def ay déclaration ne on a falsifié les chiffres ba dëkk bi wow. Eh bien, ils n'ont qu'à le régler avant de partir. Maa ngi remercier Sénégalais, di la remercier si seetaan bi nga xam ne seetaan nañ ñu. Vraiment, on a essayé tant soit peu wax li nga xam ne moom la ñu xalaat daal si situation réew mi. Di xamal également mooy li ma la wax, le FDR est présent et que nous défendrons, n'est-ce pas, la démocratie et la République avec force mais sans violence. Merci.